Man la docteur Dia, maa dellu saatoon ci yeggali ci wax liñ doon waxtaane ci affaire schizophrénie. Schizophrénie, comme niñ ko waxee nag, dafa nekk feebar boo xam ne fajam ngiiru dund la. Du faj boo xam ne mën nga jël garab yi, boo tanee rek nga bàyyi ko. Nit ki dafa war a continuer di jël garab yi. Boo gisee ñu bëri nag duñu bëgg garab yi, maanaam garab yi dafa bëri ay effets secondaires. Garab yi nag antipsychotic lañ ko wooyee, wala boo bëggee terme scientifique fii, dopamine reuptake blocking agent la. Garab yooyu boo ko joxee nit ki, mooy dimbali nit ki ba li muy tiit di ragal ñeneen ñi, wala li muy gis wala li muy dégg mën a changer ba du ko gisati. Dina leen dimbali tamit bu doon dañuy nekk ñoo xam ne dañuy dóore wala dañuy gaañaate, fekk yooyu yëpp dañ ci ñoom. Mais garab yi dafa nekk loo xam ne garabu ngiru dund la, munoo ko commencer rek bàyyi ko. Mais am na yeneen, par exemple du ñu mel ni Haldol, boo koy jox nit ku ñuul ak yooyu noonu, da nga war a di ko booleeg mel ni Benadryl ak yooyu noonu, comme ça fekk du ko sonal di ko andil yenn effet secondaire yi. Waaw, boo jëlee garab yi di leen ko jox tamit, boo xamee ne ñoom duñu mënuñoo jël pill bi chaque jour, mun nga tamit def leen li nga xam ne mooy nga leen di jox piqûre yi benn yoon par weer, comme ça ñu mën a continuer di jël seen garab. Comme anosognosia da leen di sonal, maanaam du ñu yaakaar ne ñoom dañoo feebar wala du ñu yaakaar ne lii dafa nekk lu présent ci moom. Boo leen joxee piqûre chaque un mois, mooy gën a noppale que naan da nga leen di jox garab yi chaque jour, chaque jour, chaque jour, parce que mën nañu bañ a jël garab yi. Donc feebar boobu laa leen andiloon tey. Tamit jox wax nit ñi tamit nañu am yërmande ci ñi nga xam ne dañoo am feebar schizophrène, parce que psychologiquement non seulement da leen di sonal, mais boo xoolee ci sax, boo jëlee seen cerveau nga def li ñuy wooye CT scan, da ngay gis ne carrément dafa am des changements physiologiques yoo xam ne mën nga ko gis. Donc loo xam ne nit ki tey na ko. Donc boo dawalool ci moom yërmande, dimbali ko, mën nga frustré nit ki, mën nga tamit yow tamit nga frustré sa bopp ak li nga ko bëggoon defal yëpp doo ko defal, ba yërmande bi nga waroon am ci moom doo ko am. Donc nañ ci bàyyi xel. Ba fan yii yëpp dinañ ñëwaat pour waxtaana ci beneen ci feebaru xel yi. Jërë ngeen jëf.